Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci Xum TV bi, ak ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci Ahlul Bayti TV, ak ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci TV Fallou, ak ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci Urasul Irada bu njëkk bi wala bu ñaareel bi. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, muy salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dañoo wax ne lu def waxu lu ay di njàmbat, te ñaari at yi yépp réew mi daa nekk ci ay yëngutu. Yow ak du man, ko ñeente ak ba ma xënteeg bu ma bi ma xati, ak yàqalante ak yàqante ba egg ci rey sax am ci aw yoon. Te ñuy àtte nag ci réew mi àtte boo xam ne ay nit ay dajaloo rek ñu ne leen wate leen nangam mu dib loi, ñu wate ko loola doon ab loi, ku ko jalgati ñu dal ci sa kaw. Loi yooyu ñuy àtte sax bari na ci yoo xam ne mënuñu koo yaxal ci diine islam, te islam état la. Àtte bu nekk am na yàq bu ne ci alxuraan boo ca mën a sukkandikoo. Ñi nga xam ne ay waroom xam-xam la ñu itam te nekk ci réew mi, bu dara xewee ñaare dañuy nekk ca coow la di coowaloo, waaye duñ ca indi la islam àtte. Ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci sëriñ yi ci réew mi di ay sëriñ yor ay taalibe, te gëmloo leen ne àllaaxira lëj-lëj ba fa nekk, ñoom buñ fa eggee am nañ ca pexe, bu àddina lëjee dañuy noppi kenn du wax. Te ab sëriñ day saxee njariñ, ab sëriñ marja diini lay doon boo xam ne lépp loo xam ne xew na war na caa mën a wax la ca Yàlla wax ak la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ab taalibe itam bu demee ba gis lu lëj ci moom, sañ naa dellu ci sëriñ ba laaj ko ne ko lëj-lëj wii naka la mën a lijjantikoo ci lislaam. Waaye yooyu moom gaa yi boole wuñ ko ci sëriñ si, nekkuñu ay maraaji diini ya, taalibe yi tamit nekkuñu ñuy laaj diine. Waaye fi ñu toll nii dafa am coow lu nekk ci réew mi, mu di loi d'amnistie boobu ñuy wax ne dañ koy wate pour neenal bépp yàqu-yàqu ak gépp dee ak bépp tëj pénc boo xam ne Sénégalais yi def nañ ko fi ci diggante ñaari at yi passé. Loi d'amnistie amul ci lislaam. Yàlla dafa wax ci suratu Nisaa yi aaya 85 ne man yashfa shafaatan asana yakun lahu nasibun minha. Waaye nag wa man yashfa shafaatan sayyi'a yakun lahu kiflun minha wa kaana lahu ala kulli shay'in muqitan. Ashafu moo di kenn ku nekk ci lenn nga ñëw di ko ca jàppale ñaareel ko ca, loolu mooy ashafu ci baatu naar. Waaye nag ci àttee lislaam moom moo di nit koo xam ne def na mbañ buur, def na lu yàllay tere, def na lu ko yoon war a dale, nga ñëw ànd ak moom di pexe ba naax saayal ak xëy nit ña ñépp, moom nga génne ko ca. Loolu ku ko def di nga am payeg la nga def, muy xañ nit ak xam ak dox diggante nit ak ñu àtte ko ci yoon. Te loi d'amnistie képp ku ko wate loolu nga def, danga xañ ay nit seen àq, waaye danga làq nit ku tooñ jox ko àq ji mu moomut, mu yóbbu àq jàmbur. Moo tax loi d'amnistie amul ci lislaam.
Loi d'amnistie fi muy amee ci lislaam moo di nit ñoo xam ne dañoo nekkul woon ci ak njullit ba dugg ci lislaam, Yàlla ne leen afallahu amma salaf, wala lu nit ñi doon def te xamuñu lu ci àtteeb lislaam, wala islaam àddoogu ca woon ba islaam àddu ca loola indi àtte ba, Yàlla ne afallahu amma salaf. Yàlla du jàppe nit loo xam ne da koo def te xamut lu ca àtte, Yàlla du ca jàpp nit. Waaye nag Yàlla itam du nangu nit def aw ndëj, aw tëj pénc, def njombe ba noppi ay nit dajaloo fab ay kii di dugal ak génne ba ne bàyyi nañ leen, dem leen seen yoon. Balu ku tooñ a koy def, baale ku ñu tooñ moo koy def. Waaye loi d'amnistie mooy neenal àqi nit ñi, te loolu daganul ci lislaam. Boroom xam-xam yi nag xëy na danañ ci wax, ku mel ni docteur Sani ci Touba, ku mel ni Imam Dame Ndiaye, ku mel ni sama sëriñ ba Dramé 2STV, ku mel ni Ibrahima Dramé mi ci des, ku mel ni Serigne Adi Niass ak ñooñu nga xam ne ay woroomi xam-xam lañu. Yaakaar naa ne duñu mën a noppi ci loi d'amnistie te duñ ci wax nan la ko islam gisee. Islam daal nee na ku tooñ ñi war koo àtte daal, nga def ay pexe ba rawale ko mu yóbbu àq jàmbur, yow da nga am àq ju tel ni àqam joojee nga xam ne moom la am, ndax yaa neenal àtteb Yàlla bu mu tegoon ci nit. Shafaa nag mooy i'anatu taalibi atta tasira ma'ahu shaf'an ba'da an kaana witran. Bu ñuy wax shafaa mooy nga gis koo xam ne danga koy jàppale ci wàll gu mu féete, mu wéetoon ca lool, nga dikk ñaareel ko ca, jàppale ko ca bala nga la mu bëgg mu am ko. Bu fekkee danga jàppale nit ci kaw àq juñ ko bëgg a xañ, nga taxawu ko, jayndi ko ba mu jot àqam, Yàlla dalay fayub yool. Waaye fekkee danga jàpp rek nit taxawu ko taxawu goo xam ne ngir nga neenal àq ñeneen ñoo xam ne ci doosam la tege itam, dangay am bakkaar bu toll ni seen bakkaar. Loolu moo tax Yàlla ne innama jazaau allazina yuxaaribuuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu, ba fa aaya ba jeexee. Ñooñee kenn du leen jiima tinu bu ñu leen jàppee te tuubuñu, kenn du leen jiima tinu, kenn du leen jiima teqali, daga leen di bàyyi ñu def ci ñoom la nga xam ne moom la yoon santaane. Kon loi d'amnistie amut ci diine islam. Islam li mu xam mooy nit ku xañ nit àqam te nit ka doon kuy dund, nga delloo ko àq, islam taxaw ba nga delloo ko àqam joojee, mbaa nga fay ko ko, mbaa mu baal la. Nit bu daggee noppam nit, keneen nit munta neenal nopp boobu, waaye boroom nopp ba rek moo mën a may noppam, mbaa mu ne daf may diya, mbaa mu ne nag damay fayu. Te sax yooyu yëpp diya moo ci am, waaye fay ko bariwut ñu di ko ci def, waaye nag itam mënees na ko cee def. Nit ki jam na ko paaka, ñu natt paaka ba fa mu yem, denc ko, waa ji dem faj ji, waaye ñu ngi koy faj ci poosam ki ko jam, ci ordonnance yi, kooku lépp moo ko yenu. La tax itam du fayu ci saase, jam-jam ba da koo mën a rey, bu ko reyee nag ay mbokkam a cay des, ñooy baale mbaa ñu xisaas. Waaye bu wéree itam nag mën naa baale, mën naa fayu. Kon du jaadu ci nit ki ñu far bakkanam, mbaa ñu yàq alalam, mbaa ñu gaañ ko ci yaramam, ka ko ko def di ku ñu xam, keneen taxaw fexe Ba koo ko mucc, mbaa ka ko ko def di ku ñu xam te buur taxawul, ku ñu réere te buur taxawul seet ko ba ne diw mii moo def mbamb mi. Ku ñuy baal dangay taxaw balu te ka nga tooñoon moo la mën a baal, moo la bañ a, moo am sañ ci bañ laa baal. Waaye doon ab député munta tax ñu lay doomi jàmbur nga sànni ay këyit rek daal di wax ne ah ça y est, léegi ko fa wax ñu delli ci kaso bi, jeex na, loi d'amnistie, amnistie nañ leen. Loolu eggul àllaaxira te askan wu ko nangu ci àddina it jëroo laaj pexe yi. Nit day tooñ taxaw baalu, ka mu tooñ man koo baal, baal ko, mbaa mu ñàkk koo mën a baal mu fayu. Bu dee lu ñuy yàq kazalika naka noonu. Fi mu ne nii nag buñ ne loi d'amnistie rek ñu daal di jàpp ne 50 gone dee nañ fi, dafa war a feeñ ñi nga xam ne ñoo leen rey, dañoo war a feeñ ba noppi, ñu teg leen ci yoon mbaa ñu baal leen. Waaye du loolu rek a war a feeñ. Jaaykatu caaf bi yoroon taabalam ji teg ko ci mbedd mi, ngeen wàcce jël ko teg ci télé bi taal ko. Ñooñu dañoo war a def rek collectivité de jaaykati caaf yi ñu taal seeni taabal yépp, te àq yooyu ci yéen ñi nekkoon ci télé bi taal, yéen a war a teg dak kañot. Waaw, yéen a war a teg dak kañot ngir dajalaat taabal jàmbur yi, ndax yéen a ko damate. Bépp chauffeur boo xam ne bi dégâts bi amee daje nañ ak sa oto taal ko, ñoom ñëpp dañoo war a def de collectivité boo xam ne collectivité chauffeur yi ñu lakk seen oto lay doon. Loolu itam ñu wàccoon ci télé bi di sànni ay butéel yu tàkk, ñoom ñoo war a jële cagnotte fay ko, ndax ñoom la àq ji tege ci seen kaw. Mboolem jaaykatu essence bu ñu taaloon sa essence yi, yow tamit ñoom ñooñu dañoo war a def collectivité, ñoom ñëpp daje. Waaye ci côté opposant bi wàccoon di sànni ay safara di jafal, yàq googu itam ci seenam ndodd lay tege. Mboolem marché Auchan buñ fi taal mbaa ñu sàcc alal ja itam dañoo war a def collectivité, ñoom ñëpp dajaloo, constaté liñ leen yàqal. Bu boobaa itam ña ko doon yàq ñooñu la yoon def ñu fay ko. Noonu la am réew di doxee te noonu la islam di àttee. Waaye itam xëy na dee nag metti na, waaw, ndax fu nit dee rek la ca des dañ koy fàtte ngir deega. Waaye même borom building yooyu nga xam ne dañoo yore seeni fëgg jaay te di préparer suba war a jaay, ñu dikk taal ko, ñooñu ñëpp dañoo war a màndaxe li ñu leen yàqal. Waaye nag du gouvernement moo koy fay, waaye ña dem taal yëfi jàmbur te ñooñu doon ay commerce yi jaay te seen yoon niw ci, ñooñu ñoo ko war a fay. Loolu moo tax dégâts bu dee dikk day woyof, waaye bu dikkee ba jàll, boo demee ci buur, bu la buur tracé dañ ko war a lijjantee ci yoonu Yàlla, da ngay yéemu. Waaye amnistie moom munta am. Loolu moom islam xamu ko. Kenn ku ñu yàqal ku ne, yow ma ñu yàqal, yow yaa sañ a taxaw feeñ baal kala yàqaloon mbaa mu fay la. Waaye du caagee nag ñu yàq alali population bi, ñu ne nguur gi na ko fay. Déedéet, population bi ci boppam bu ñu yàqee seen alal, ña ko yàq ko war a fay. Kazalika naka noonu képp ku ci dee itam sañiitu laa ba Yàlla te da nga rey nit. Ñan ñoo la saña ba Yàlla? Ña nga xam ne ñoom ñoo yeyoo doon kooka dee, ñoo la mën a baal, ñoo mën a fay reyal la seen bopp, ñoo la mën a laaj, moo ñoo la mën a laaj ak njot nga dem. Waaye ci lislaam buur ab arbitre rek la ciy doon kese, ab arbitre rek la ciy doon. Waaye même bu fekkente ni nit ñi dañoo rey, dañ leen a reyal nit, ñu dem ba gis ka rey, bañ àtte ko ne yaa rey ba mu d'accord ca, bara des lu rey bokki ka nga xam ne moom la ñu rey, ñoom ñoo am droit ci jàpp waaja reyal ko seen bopp nam reyee seen mbokk. Waaye yoonu buur bi du ci nekk, buur du ci takk baat ci buum, buur du ci fetal nit ki mu dee, yoonam du ci ne. Waaye daal reyal nañ leen seen mbokk, ki ko rey nangu na ko, moo ko tey, baal ngeen ko, na ñëpp dem. Baalu leen ko, Ndax bëgg ngeen mu fay leen galak ay diya, bu leen fayee na ñëpp dem. Bëggu leen galak, bëggu leen diya, dem leen ngeen reer ko seen bopp fee yéen personnellement. Noonu la islam di doxee, waaye islam doxewut ni ko gaa yi fooge. Buñ demee nag ci wàllu googu nga xam ne wàllu diya la, mboolem koo xam ne kii dañ laa yàqal ci réew mi, manes naa àtte na yàq gi wàllu sàngam ñoo ko yàq. Maanaam tey buñ doon def ndajem àtte diggante ñaari at yi jàll, bu leen yaakaar ne nguur gi rek la ñuy teg toor de, déedéet. Nguur gi danañ ko teg toor, toor ba partagé wu ci suuf ba yegg ca kaw. Ñëwoon ca terrain ba di def ak ña nekkoon ci diggante ba di leen defloog kilifa gu mag ga féete kaw da cay bokk, ak ci ñaari boor yëpp nag. Ñu yoroon cocktail molotov yi di ko sànni, ñoom itam ña doon ko di sa xaalis di leen jox ñi di ko jënd ak ka leen doon jox ndigal, ñoom itamit toor woowu daf leen di topp. Isa ta'ayyanati najasatu nag xusila ma alluha wa isa tabasati najasatu nag xusila sawbu kulluhu. Bépp dégât boo xam ne def nañ ko ci te ña ko def doon ñu ñu ràññi, dañ leen di jàpp teg leen ci yoon. Bu dee ci nguur gi lañu féete, doon ay takk der, rey mbokkam nit, dañu leen di jàpp teg leen ci yoon. Waaye bu dee ci population bi lañu féete yi tamit kat, taal osaab jàmbur wala taal essence yi jàmbur wala taal oto jàmbur wala taal taabali jàmbur, yéen i tamit dañ leen a war a topp ci loolu te da ngeen ko war a fay. Loolu moo di ak maandu, te noonu la état islamique di doxee. Amaa nag bu ñu demee ci wàllu rey gi, rey gi nga xam ne moo am ci réew mi, te ndeysaan ñu ne dañuy jéem a dajaloo dem ca assemblée ba sànni carte neenal dereti gaa yi, gaa yi ñàkk seen bakkan, seeni mbokk dem toogi. Loolu islam d'accord ci. Yàlla dafa wax ne ci suratul an'am: qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu alfawaisha ma zahara minha wa ma batana wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bil haqqi zalikum wasaakum bihi la'allakum taqilun wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddahu wa uful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha wa iza qultum fa'dilu walaw kana za qurba wa bi ahdillahi ufu zalikum wasaakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Ndeysaan aaya bi léeg-léeg nga dégg ab salafiste di ko firi daal ne subula yi moo di tariixa yi. Waaw, ñoom noonu lañ koy firi, te wax ji sax jëmut ci côté boobu. Yàlla dafa wax ne kaay leen ma waxal leen li nga xam ne seen boroom araamal na ko ci yéen. Bu leen bokkaale Yàlla ak leneen. Seen ñaari waajur na ngeen ci def lu rafet. Bu leen rey seeni doom ngir xiif bu ngeen génne, mbaa ngeen ragal ne dana ñëw. Noo leen di wërsëgal yéen, di leen wërsëgal ñoom ñu juddoogul. Bu leen jegeñ aw ñaawteef wu feeñ ak wu nëbbu. Bu leen rey bakkan bi nga xam ne Yàlla daf ko araamal ci lu dul dëgg. Loolu de Yàlla dénk na leen ko ndax lee ngeen xelu. Bu leen jegeñ alali jirim lu dul ca jegeñ gi gën a rafet. Bu màggee ngeen delloo ko alalam. Te su ngeen dee jënd ka jaay, na ngeen yemale peese ba, na ngeen yemale natt ba, mu yem képp. La cay xaw di rëccaale nag moom Yàlla tegu ko kenn, ndax laa nukallifu nafsan illaa wus'aha. Soo màndaxee ba ne yem na, mën naa ñàkk a yem, waaye la cay ëpp loola moom mooy laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'aha, laa nukallifu nafsan illaa wus'aha jooju lay tekki. Su ngeen dee àtte mbaa ngeen di waxit, Na ngeen maandu, donte nag ba ngeen ka ngeen di atte mbaa ngeen di ko layal dafa nekk seen mbokk mu leen jegeñ ba egg ci lool. Digéb Yàlla nag da ngeen ko war a matale, te loolu la leen Yàlla sant, ndax lee ngeen mën a waaru, mën a fàttaliku. Yoon waa ngoogu nag jaar leen ci, jub na xocc, bu leen jaar ci ñall yi nag mu tàqale leen ak sama yoon wi. Man ñall yooyu ni ma ko gisee moo di atte yi nga xam ne moom la ñuy wax alxawaaniin alwadaiya. Dafa am xawaaniin diiniya, islamiya, samawiya, am alxawaaniin alwadaiya. Subula yi daal man ni ma ko gisee ci aaya bi dafa mel ni ki xawaaniin alwadaiya moom la ñuy wax ne wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Ndax ba mu déparé ci taalu ila xul taalu atlu ma harama alaykum rabbukum, ba mu yegg dane asa siraati mustaqiman fattabi'uhu. Kon doxal liin wi nga xam ne mooy système u atte bi Yàlla tëral ñu war cee atte, siraat ji foofu la jëm. Bàyyi ko fa seeti leneen nag mooy nga naan nañ dem Assemblée nationale, bu ko defee ñu amnistie ko, buñ ko amnistier ña dee ñàkk, seeni mbokk ñàkk, ña defoon dégâts mucc. Waaye amnistie bi yemul ci dee gi dong de. Amnistie bi, ah wax dëgg Yàlla, borom osan biñ taal osaam li ñu jël ko yóbbu nga amnistie mu ñàkk tegul fenn. Borom oto bi xëy di liggéey ñu taal otoom ak nga amnistie mu ñàkk otoom tegul fenn. Borom essence bi nga xam ne da doon jaay essence mi ñëw taal essence ba yàqal ko alalam tegul fenn. Responsabilité ci l'islam dañ koy partagé waaye duñ ko yéen kenn. Léegi nag boo demee ci wàllu dee gi moom Yàlla dafa wax ne maa kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataan. Nit ku gëm warta mën a rey keneen ku gëm lu dul ni dafa juum. Mu teg ci ne wa man yaqtul muminan mutaamidan nag fa jasaauhu jahannama xaalidan fiha wa xadiba llaahu alayhi wa laanahu wa adda lahu asaban aziman. Képp koo xam ne nag dangaa rey ab julit te ba nga koy rey yaa ko tey, ah sa pay mooy nga tàbbi jahannama ëllëg, sax fa dàkk doo fa jóge, boole koog Yàlla mere la mere moo xam ne nii du seex mukk ci àddina, boole koog di la rëbb, boole koog waajalal la mbugal gu màgg goo xam ne doo tàggalikoo ak moom. Kon bi Yàllay laata tëral luwaa ci ku rey dafa araamal rey tere ko ba noppi. Boo jàllee ca Maayida nag mu ne min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian wa man ahyaa fa ka annama qatala annaas, maanaam ahya nnaasa jamian. Mu ne Yàlla ne loolu moo tax dogaloon nañ ci yonent Yàlla Muusa ak banu Israil ne leen képp koo xam ne kii dangaa rey nit te fekk yaa ko tey, mu ngi mel ni nit ñi ñëpp ko boole rey ba ñu jeex. Koo xam ne itam danga xëccali nit ci dee, yow itam daa mel nit ñëpp nga xëttali. Bu waxee nag ne dafa mel ni nit ñi ñëpp nga rey, mooy fay ku toll noonu lañ lay fay. Bu waxee ne itam dafa mel ni nit ñi ñëpp nga dekkal, lam ca jublu mooy pay gu toll noonu lañ lay fay. Yooyu dafay baax nit ñi ngeen di ko faral di waxtaane, di yee population bi ci li nga xam ne mooy doon ay jaar-jaar yi xew ci réew mi. Xam nga wala taqtulu nafsa allati harama llaahu illa bil haqqi wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultaanan fala yusrif fil qatli innahu kaana mansuuran. Xam nga wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultaanan, loolu moo dàq loi d'amnistie. Yàlla dafa wax ne bu leen rey bakkan bi nga xam ne Yàlla daa araamal ku ko rey ci lu dul dëgg. Képp ku ñu rey nag ay mbokkam ya ko war a donn ñoom lañ jox priorité, ñoo mën a laaj diya, ñoo mën a fayu. Ginnaaw nag ku ñu rey te fekk dañ laa tooñ, say mbokk moo ñoo ñay sa mbokk jege ñaale ya la war a donn, ñoom ñoo war a taxawee say mbir, moo xam ñu jël diya, moo xam ñu fayu.
Kon yow député, loo ci doon bay sànni carte di xañ nit ki ak xam ci doomam ju ñu rey? Député, seetlu li ngay def. Député, ab jullit nga te boo dee danga ko layoo di. Député, da ngeen a yaakaar ne li ngeen di tëral ak tiri foofu ci assemblée bi, Yàlla du leen ko laaj yomal xiyaam. Bépp député boo xam ne jël nga aw carte dugal ko ci kees ngir xañ nit ak xam joo xam ne Yàllaa ko ko jox, muy ku ñu rey te tey ko, ñu war koo diye mbaa ay mbokkam baale mbaa ñu fayu, yowmal xiyaam ku la njëkk safara dala njëkk a dee. Yàlla nag xamut ab député, xamut ab ministre. Bàyyi leen ak jàmbur yi ngeen di jël ci seeni loxo, bàyyi leen ak jàmbur yi ngeen di nangu ci seeni loxo. Nit ki suñ ko reyalee mbokkam, moom moo am droit baale. Nit ki bu ñu taalee ab osaam, moom moo am droit baale. Nit ki bu ñu taalee ab essence moo am droit baale. Nit ki bu ñu lakkee ab otaam, moo war a am droit baale. Nit ki bu ñu ko sànnee xeer toj bopp ba mu xaañu, moom moo am droit baale. Dugg leen ci lu seen yoon ne. Ak jaam ñi ci diggante bi, borom jaam ñi moo koy àtte, te nee na sama yoon nekku ci. Ku balu ñu baal la yaa xam, ku baluwut ñu baal la ka nga tooñ fayu yaa xam, waaye man duma ci dugg. Ndegam Yàlla mi nu bind moo sañoon a def loi d'amnistie te defu ko, lu may bàyyi nit ñi ak seen bopp, bàyyi leen nit ñi ak seen bopp, bàyyi leen tappale. Nit munta mëni su koo baal te taxawut ne maa def. Dangay taxaw ne maa def ba noppi ñu door laa baal. Nit itam munta baal nit lu mu def te defu ko ko, lu may def ko keneen. Kam ko def bu dee dafa jël ba kanam ay bokkama am droit baale mbaa ñu topp ko, waaye du ab ministre, du ab député, du loi d'amnistie, du lenn. Loolu moom dama waxoon ne dinaa leen ko leeral ba mu ne nañ, pour ngeen xam ne loi d'amnistie islam xamu ko. Fayu la islam xam mbaa baale. Yaayu allazina amanu kutiba alaykumul xisaasu fil qatla alxurru bil xurri wal Abdu bil abdi wal unsa bil unsa fa man ufiya lahu min axiihi shay'un fattibaun bil ma'ruf wa adaa'un ilayhi bi ihsan zalika taxfifun min rabbikum wa rahmatan, taxfifun rabbikum wa rahmatun wa man ihtada ba'da zalika falahu asabun alim wa lakum fil qisaasi ayatun ya ulil albaabi la'allakum tattaquun. Aaya boobu te daanaka mooy bi nga xam ne moom ci la ñuy mujj. Yàlla dafa wax ne yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen, bind nañ ci yéen fayu ci rey. Gor bu reyee gor nañ ko rey, jaam bu reyee jaam nañ ko rey, jigéen noonu, góor noonu. Waaye nag ki ñu rey mbokkam su baalee fayug rey ga te laaj galak, nañ ko jox garab galak ba, mooy wa adaawun ilay bi ihsaanin. Saalika nag taxfiifu min rabbikum, loolu yombal ak Yàlla la ak woye faram, ndax mënoon naa yem rek ci ne ko rey te tey ko nañ ko rey, waaye dane ko rey te tey ko, buñ demee ba seet ko ba xam ne moo rey, bokk yey bokk ka ñu rey mën nañ koo baal, mën nañoo fayu, mën nañoo jël ak njot te bàyyi ko mu dem. Loolu moo tax Yàlla wax ne zaalika taxfiifun min rabbikum wa rahmatun faman i'tadaa ba'da zaalika falahu azaabun aliim. Képp koo xam ne nag Yàlla def na ñu reel la sa mbokk, àtte dikk jox la diya ba noppi nga ñoqali dem xeexaati ba rey, dañ lay topp. Képp koo xam ne reyal nañ la sa mbokk, yémoo ca rey ka rey sa mbokk, lu may rey ko rey mbokkam yëpp, waa cekkeen gi yëpp lay rey ndax dañoo rey benn jaween, loolu itam du yoon. Looloo tax fa man ihtadaa ba'da zaalika falahu asaabun aliim. Wa lakum fil qisaasi hayaatun yaa ulil albaabi nag la'allakum tattaquun. Fayu moom dunda ngi ci, ndax bu ngeen fayu wut kii rey tey dund, bu guddee fan tey rey, bu yàggee mu jeexal nit ñi baa mu rey lu bari. Loolu laa waxoon tey ne bokk na ci li ñu war a leeral, waaye li ci gën a am fulla ak fayda daal mooy loi d'amnistie islam xamu ko. Islam li mu xam mooy ki tooñ daa war a taxaw yëkkati loxoom ne maa tooñ, baalu ko mu tooñ mu baal ko, mbaa mu topp ko àqam, yoon àtte ko delloo ko ko. Waaye du càgg nag yoon day taxaw xañ nit àqam ba nget ne ko diwa deful nangam banaa ko ci for force, te jëf ji ñu la jëf mayetuñ la nga wax ko. Loi d'amnistie buñ ko watee ba noppi, ku ko ci waxati buur dal ci sa kaw jàpp la mbaa mu mbaa mbaa mbaa.
Waaye wax dëgg Yàlla, kuy xalaat war ngaa xam ne ñu tooñ la, rey sa mbokk, dem wote loi d'amnistie ne nan ko gas suul bu kenn waxati. Yow mi rey sa mbokk sax, boo waxatee yoon topp la. Woowu yoon moom du yoonu islaam, du yoonu maandute, du yoonu njub. Allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila.